Xelu ak intelligence su Sénégalais yi. Te loolu dañ ko war di jëflante ak ñoom, dañ ko war di fayuwante ak ñoom, di taxaw di leen weddi. Yow, soxlawuñu ku am 3 millions parrain, soxlawuñu ko am 2 millions, soxlawuñu ko am 1 million. Ci texte yi dañu la wax ni 44 parrain la ñu soxla. Région bu nekk, boo fu mënee am 2000, boo fu mënta am itam, nañ fexe ba nga xamante ni bii di nga am 15 000 de plus, ça fait 59 000. Moom ngay dugal ci Conseil constitutionnel. En cas bu amee problème ci yi ci des, nga mën a compléter. Ku am nag réserve 15 000 te mënta jubbanti saw doxalin, mënoo apte. Am na itam ñeneen ñu ñuy disqualifier ci wàllu ni ñuy tegalee tur yi ak ni ñu koy bindee. Loolu lépp technique la ci wàllu parrainage, te dossier yi ñu leen jox, def nañ ci lépp luy explication. Mais bu fekkente ni bii demaguñ ci élection, yow nga nekk candidat, nga am groupe parlementaire, nga am ay collectivité territoriale, nga xam ni yow bëgg ak bañ da ngay jàll, parce que am nga ay député yu lay mën a parrainer, am nga itam ñu lay mën a parrainer ñoo xam ni ci collectivité territoriale la ñu bokk. Mais ana kon mbubboo gi ci am naa 3 millions de parrains? Loolu mënul nekk. Ñooñu dafa laajoon ñu ubbi enquête, wax leen fu ngeen jëlee carte d'identité yooyu nga xam ñoo leen parrainé ci Sénégal. Parce que boo seetee lii ñu joxe ci ay chiffres ni mooy Bassirou Diomaye Faye, li ñu joxe ci ay chiffres ni mooy Amadou Ba, li Bougane Gueye Dany joxe ci ay chiffres, Déthié Fall joxe ci ay chiffres, ñoom ñi nga xam ñoo jot a annoncé gum ni am nañu ay parrain, li ñu joxe ëpp na électorat bu Sénégal. Kon ñan la ñu jël seen ay pièces d'identité? Ñan? Te ñëm ñëpp nee nañu wóolu nañu seen bopp ci seen ay démarches ba xam nañu ni duñ def ay doublons, parce que dañu jël ay informaticiens yoo xam ni saytu nañu, yudul nañu Malick Gakou matle na, Anta Babacar Ngom matle na, ak ñeneen ak ñeneen. Mais xanaa kon 18 millions wu Sénégalais yépp ñoo nekk ci fichier électoral bi. Bu ma la parrainé te du ma électeur, amul solo. Guerre de chiffre boobu moo war a dakk. Loolu moo war a jóge Sénégal, ñu respecter intelligence su Sénégalais yi. Tey Amadou Ba, li war a nekk liggéeyam du xëccoo ci ay chiffres, parce que xam na ni candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar day jàll ci parrainage, parce que am nañu lu ëpp 80 députés à l'Assemblée nationale. Ñaata collectivité territoriale la ñu gagné? Kon taxaw di xëccoo ay 3 millions, bu dee déplacé wu dem nord wala muy dem centre, fu muy dem, leader ya fa nekk, donte amaluñu askan wa njëriñ, donte liggéeyuñu fa tous, li ñuy parrainé, li ñuy gëmloo nit yi mooy am nañu temps ci ay parrain, jébbal nañu ko Amadou Ba, ba egg ci di fowe ak nit yi. Prendre, jëlal misaalu Adama Fall mi yowoon parrain yu Mame Boye Diao yi. Manque de respect mënta passé nga ñëw ni Moussa Thiam: dama bëgg nga parrainer Khalifa Fall. Moussa Thiam nangu jox la accord de principe am, nga parrainer Khalifa Fall ba mu dajale ko ba noppi, xëy benn suba ni yow Khalifa dootuma la jox parrain, maa ngi koy yóbbul Amadou Ba. Kooku waxuma la citation directe, mais automatiquement yoon daf ko war a arrêter. C'est-à-dire Sénégal dañuy fowe valeur. Am na yoo xam ne du question politique, question de valeur la. Ñun ànduñu ak Mame Boye Diao, ànduñu ak Amadou Ba, ànduñu ak Ousmane Sonko, ànduñu ak Bougane Gueye Dany, ànduñu ak kenn, mais dafa am yoo xam ne dañu war a promouvoir les valeurs. Parce que ki la parrainé, da nga ko présenté benn candidat, mu jël pièce am parrainé la pour candidat boobu jàll ci élection yi. Yow sa propre intérêt kese nga taxaw publiquement ni ko clé baa ngi nii, pare ñi nga parrainé ñëpp ñu ngi fi, waaye da nga ñëw fekk si Amadou Ba, mbaa duma la ko jox, en tout cas man maa ngi koy yóbbul Amadou Ba. Yow fa nga toogoon, say tànk warut a laal suuf. Xam nga la moo tax ñu waroon koo jàpp? Sénégal yi mu fowee seen valeur, loolu moo sàcc publiquement ñooyam, moo dem ba buntu palais ngay wekki buntu palais ba ci càcc ñooyam, parce que existence su palais mu ngi aju ci existence su institution booba. Institution booba mu ngi existence am mu ngi aju ci existence su peuple bi nga xam ne moom la ñuy gouverner, peuple bi nga xam ne moom moo soxla président. Bu fekkee ne nit ki dañ koy jàppandalal, muy def ak jalgati ci ak càcc digg bëccëgu ndare kàmm te amul lu ko ci fekk, prétexte mooy li muy def c'est de la politique. Mais politique ngor la, politique valeur la, politique dignité la, politique personnalité la. Léegi nag ñëpp tombé ci piège boobu ñuy fowee Sénégal yi. Lan mooy parrainage? Khadija, booy def examen, boo amul niveau da ngay daan, doo jàll.
Mais booy def concours, ñi bokk ci concours bi ñépp dañuy am niveau. Mais cinq personnes la ñu soxla dàqate jàng ci àdduna. Mais taxulaa jàll ci concours bi parce que cinq dong la ñu soxla. Alors bu dee examen nag, ku am niveau ku nekk da ngay jàll. Loolu moo leen différencier ñoom ñaar. Parrainage taxut a dem jàll ci Conseil constitutionnel. Bu yóbboo nga am 7 millions parrainage. C'est-à-dire que képp kuy annoncé yenn chiffres yi, da nga aju ci ni yow respecté woo intelligence su sénégalais yi. Moo tax ngay am fitu di annoncé yenn chiffres yi. Caaxaan yooyu nag, ñëpp dañu tombé ci piège boobu. Moo xam peuple bi. Gis naa benn télé bu ci def benn reportage, def ci micro trottoir, mais ma gis ci benn jaaykat bu gàddu ay pantalon ak ay robe. Ma ni kii nii nga xam dañu ko xeeb ndax lii mu nekk di def. Pourtant moom moo gën a comprendre même journaliste bi koy laaj, kii moo ko gën a comprendre ce qui se passe. Parce que kooku dañu ko lii ñuy wax ni yépp day naan am nañu ko, xanaa ëpp na 20 millions de personnes, waaye xamuñu ni ñoom Conseil constitutionnel fa la dëj dëpp ga nekk. Ku ciy nax sénégalais yi, boo eggee Conseil constitutionnel doo leen nax. Nga xam ni yow ki koy laaj sax, kii nii di jaay nii moo gën a comprendre. C'est-à-dire sénégalais yi ak journalistes yi ñoo war a toog recadrer politiciens yi. Politiciens yi dañoo mel ni ñoo moom dëkk bi. Bu ñuy kàcc du leen déranger, bu ñuy teg deal du leen déranger, bu ñuy manigance du leen déranger, et publiquement lañ koy wax, yeneen leader di leen tàccu. Ñu jëlaat loolu noonu véhiculer comme information, yóbbul ko sénégalais yi. Mais loolu moo tege fan lan mooy ay 3 millions, 3 millions par Sénégal fii noo mën a amee 3 millions par te électorat bii ñu passé, électorat bi yëpp yemoon ci élection yi ñu passé ci 3 millions, 3 millions et quelques.
Impossible.
Donc ñi lay parrainer fan la ñu nekk? Sañu ñu voté. Ñi lay parrainer fan la ñu nekk? Sénégal fii nii wala ci xanaa duñ ma wax ni boobu le nombre ñëpp ñoo binduwaat ci bi ñuy defaat révision liste électorale yi. Duñu wax ni nombre bu toll noonu binduwaat nañu. Khadija, daaw ak léegi électorat bu Sénégal mën na yokk, mais gëw ma ni lu ëpp 1 million yokkuwaat na ci. Nañ dem ba ci élection présidentielle yi, bu fekkee dina am, ñu xam na lay tëddee, parce que yëf yi ni muy doxee nii toujours dafay gën a wane ak lëndëmte ci li nekk ci suñu kanam. Dafay gën a wane ak lëndëmte ci li nekk ci suñu kanam. Amadou Ba candidat la.
Loolu la déclaré.
Est-ce que mës ngeen a dégg fenn fu mu dem ci discours am mu ni damaa bëgg ngeen voteel ma?
Déedéet.
Non, déggaguñ ko.
Kenn mësta dégg mu ni damaa bëgg ngeen voteel ma. Te fu président Macky Sall dem, day annoncer programme bu dem ba 2026 et nan leen day continuer. Te njort naa ne ñiy gagné ci ñun la ñuy bokk. Njort naa ni ñiy gagné ci ñun la ñuy bokk. Mais dégg ko fenn Amadou ni voteel leen ma. Te biir na ko ni moom dafa aw nii, bun jonn aw nii, Mame Boye Diao aw nii, Aly Ngouille Ndiaye aw nii, Mame Birima Mangara jaar nii ak yeneen i candidats yoo xamante ni bii dañuy rouler pour Macky Sall wala pour Amadou Ba. Li koy firndeel di ñaar ñi nga xam ne dañu retirer seen candidature ñëpp, di Mamadou Ndiaye, directeur bu Abass Ndao, Mamadou Ibra Kane, directeur bu E-Media, ñoom ñëpp dañ ne Amadou Ba la ñuy jàppale ji. Kon desaat na yeneen i candidat waat déclaré yu nar a jàppale ji Amadou Ba. Foo googu ñuy fowee Sénégalais yi, kenn dong ko mën a recadrer, kenn dong ko mën a jubbanti, muy les médias. Est-ce que nag daañu ko taxawee wala déet? Fooguma ko, parce que média bu amee complexe ci kanamu politicien bi xulli ay bëtam, dutul satisfaire askan wi, parce que dootul oser poser question politicien boobu nga xam ni moo war a taxaw ci saafara jàmbatu askanu Sénégal.
Mais Mais Alaaji, Amadou Ba, est-ce que jotul tey jii mu demal yoonam, mu daal di bàyyi ki nga xam ne que mooy président Macky Sall?
Dañuy caaxaan.
Parce que bilan la ñuy xaar ci président, mais moom programme la ñuy xaar ci moom.
Question bi de mooy nga taxaw ni Amadou Ba yeewul buum ci sa baat, yeew ko ci kaw garab, pendre sa bopp. Amadou Ba demal bàyyi Macky Sall, ñetti dañoo xam Amadou Ba. Est-ce que Amadou mos naa gagné benn yoon ci ay élection? Ah, yow tamit nag bàyyi
Ndax jotul mu présenté ñu programme?
Non.
Ñun programme la ñuy xaar ci moom.
Non, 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 ban programme? Amul programme, parce que continuité la am. Continuité la am, continuité la, programme Macky Sall la. Te sénégalais yi ñoo ni Macky Sall, yow sa programme dawal nga ko 12 ans, li nga ci mën wane nga ko. Dañu bëgg changement. Sénégalais bi moo mar changement, parce que Khadija, amul benn changement ci pouvoir d'achat wu sénégalais bi diggante 2011 ak 2023. Kenn ku nekk li la tëwoon daa continuer di la të, lu dul ñu ànd ak ñoom. Li cheroon daa continuer di cher, li jafe woon daa continuer di jafe, litige yi amoon daa continuer di am.
Yow nga foog ni dëkk bu normal ci wàllu gestion, xeexoo bi am démb Malika ci wàllu suuf dana fa am ci dëkk bu normal? Suuf su ay nit moom, benn promoteur ñëw teg ci loxoom, police intervenir, jàpp population ba di dóor. Loolu amul fenn. Loolu amul fenn laa la wax ni aw askan wu taxaw di dénoncer ci wàllu suuf, police def intervention di taal ay lacrymogène, ça n'existe pas. Réew mi amul amee. Moo tax nit ñi, kilifa yi, fokk ñu wax leen ni xoolaat leen seen bopp te ngeen xam ne aw askan ngeen jiite wu mat a bàyyi xel, askan wu am ay droit wu ngeen leen bàyyi, war a bàyyi ak seeni ay droit. Police buy def intervention ci litige foncier du jëfandikoo ngànnaay.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg, parce que diggante ñaari nit la, affaire civile la. Bu ci police des intervention def intervention, trouble lay bañ, ñaari parties yi xeexoo, gaañante seen biir. Mais maintenant police mooy gaañ. Loolu gestion la, te loolu dañ ko bañoon ci temps Ablaye Wade ci coowal mbaan la. Dañ ko bañoon ci Ablaye Wade ci coowal Sangalkam la ñu reye woon Malick Ba. Dañ ko bañoon ci Ablaye Wade ci bi muy indi plan REVA ci ay suuf yu mu tegoon loxo. Ñu foogoon ni changement dafay am, loolu continué waat. Khadija, li amoon 2011 moo am 2023, bu gënut a jafe waa mu gën a metti. Affaire bi du tabax ay infrastructure wala eggale infrastructure. Affaire bi, askan wi yëg ni moom mu ngi ci am réew di dund, askan wi yëg ni coonoom ñi ko jiite bàyyi nañ ci xel. Askan wi yëg ni jàmbatam ñi ko jiite bàyyi nañ ci xel. Mais dans quel pays sommes-nous? Ci kaw yow kii def politique, nu ko neex lay doxee, ni ko neex lay waxee, di bluff. Sénégalais bi foog ni kii xamul nu mu demee. Bu dee wàllu suuf, amoo sa kàddu goo ciy wax. Yow Khalifa, sa journal bi, ñaata formation moo fi nekk ci wàllu former ay collectivités locales pour ñu xam bu ay grande entreprise ñëwee di installer seen gox, nu ñuy mën a défendre intérêt gox ba, pour entreprise boobu di fa installer, askan wi mën ci gis seen bopp? Foofu la Sénégal tollu léegi. Ñu ngi soog a former suñu ay collectivités locales, ñu ngi soog a former ay chefs de quartier pour bu usine ñëwee implanté quelque part, askan wi mën a xam ne usine bii war na leen a amal bi la njëriñ. Usine bi nekk ci wetu école boo xam ni zinc yi daa naaw, usine bi nekk ci wetu école boo xam ni amul ay toilettes, usine bi nekk ci wetu école boo xam ne amuñu ay table banc, usine bi nekk ci wetu école boo xam ne abri provisoire yi ñu ëpp. Sénégal dañu ñuy fowee. Dañoo nawloogul peuple bi. Moo tax chiffre yi, guerre de chiffres yi ngay gis ak ñi amul programme yi ñu déclaré, ñu ne ci opposition bi di déclaré ay chiffres yoo xam teguñu ko fenn. Tey ci ñi ne ci opposition bi, ñii am nañ parrainage ba doyal, ñii am, ñii formé nañu seen état major, jënd nañu seen i ay oto, seen i ay pick-up, recruter nañu seen i ay agents de sécurité, noppi nañu def seen yoon bi nga xam ne ci la ñuy waajale campagne. Jamono jooju kenn waxul ci monde rural bi, kenn waxul ci kaw gi, kenn waxul ci santé bi. Est-ce que xam nga ne sibiru mu ngi continuer di rey ay ni Sénégal ci 2023 bii nii? Kenn waxu ci kenn. Ñàkk gi gën a sonal nit ñi. Gisoo benn ci opposition bi ku dem Bargny jaale ji waa Bargny gi nga xam ne ay centaines de jeunes ñoo fa dee. Kiif kiif mburu foofu ko fëriñ. Gis nga ñiy politique matuñu 2 %, mais nawlawuñu Sénégalais yi. Mais qui ose le dire? Fii laa taxaw def ay précision, am benn suq Déthié Fall bu may woo ko tudd Mamadou Goumbala naan daf may jéem a attaqué, parce que journaliste ñoo faible ci kanamu nit yi. Parce que ñun ñoo wax di leen dénoncer, di leen wax dëgg, di leen wax ni ngeen doxale du yoon. Mais ñi ma woo dëgg opposition, ñi ma wax dëgg ki nekk ci nguur, te ñoom ñëpp ñu ay nit yoo xam da ngeen bokk Sénégal, nga am loo leen confier, ñenn ñi di dagaan ci yow seen ay kàddu. Yow journaliste bi da ngay féeti fii mbaa nga féeti fii. Fokk ñu créer fii Sénégal troisième force, ku taxaw di wax dëgg opposition bi, di wax dëgg pouvoir bi, parce que loolu moom mooy réalité. Gudd gàtt, Khadija, politiciens yi ñoo ñu fonkul, ñoo ñu nawloo. Amadou Ba dafa am programme bu mu lay présenté. Amadou Ba dañ koo jël teg ko, dañ koo jëlee teg ko ni ko yow kaay taxawal nii. Politiqueul, amul base, amul militant, amul. Macky Sall ko ne xàll naa yoon dox ci kese. Te yoonu Macky Sall boobu la Sénégalais yi ni 12 ans dañ koy changé. Mais dañ koy changé. Sénégalais yi ak média bi ñoo war a ànd ci changement bi. Bi ñuy wax ni presse mooy troisième pouvoir wala quatrième pouvoir, dafa amoon indépendance, dafa amoon doole boo xam ne bu jàkkaarloog yow di wax ak yow, nga xam ni kii mooy wax ak yow. Nga xam ni kii moo la bëgg a jubbanti, nga xam ni kii dafay dénoncer lu doxul, nga xam ni kii boo ko attaqué li tooy ci yow lay jógee. Xoolal quotidien yi li ñu bind tey, Bokar Moussa Thiam mu ngi commencé di taañaañal Walfadjri. Xat fan nga mos a gisee ministre bi yor wàllu communication di taañaañal organe de presse bu toll ni Walfadjri?
Parce que am na bët bu ñu koy xoolee. Tey bu fekkoon toon Walf suba bu xëyee nekk ci programme Amadou, du demee noonu. Alors Sénégal yooyu moo fi war a jeex. Nga bàyyi nit ki di joxe xalaatam, nga bàyyi nit ki mu am droit contre la. Nit ki dafa am droit contre programme Macky Sall. Nit ki dafa am droit bañ a approuver programme Ousmane Sonko. Mais yooyu la ñu bëgg a xam si la ñu bëgg a xañ citoyen bi ci boppam mu am liberté boobu. Duñ leen ko may nag.